Ba tey ci arme influence ak manipulation automatique. Nit ñi, environnement bi ñuy dund dafa compliqué. Mbir yi jaar ci xel yi ak situation yi ñu war a jël décision mentalement daa bëri. Duñu am temps, énergie ak capacité pour lépp lu ñëw rek xel mi taxaw analyser ko bu baax. Li ñuy def mooy misaal bu ñu amoon ci situation boobu ñu toll ak bu ko niru te xel mi dencoon ko, amoon ci jugement bu boppam. Misaal boobu lay xel mi di andiwaat, juger ko situation bi mu toll. Loolu action automatique lay doon ci xel mi. Ku mën a exploiter loolu nag, di nga mën a influencer nit, gëmloo ko dara. Misaal, kii bijoutier la bu yor bitik bi doon jaay ay bijoux yu tëx a jar. Ba mu doublé prix bi, diir bu gàtt lañ ci teg, clients yi jënd bijoux yi yépp. Te lu tax clients yi jënd ko mooy cher gi mu cher. Mbir bu chéré day nekk ci li ñuy tuddee the standard principle, li nit ñi miin jàpp ne moo normal. Nit ñi li ñu gëm mooy gën a cher égal gën a baax. Su ñaari mbir teewee, bi gën a cher automatiquement dañuy gëm ne moo gën a baax. Léeg-léeg gën a baax boobu sax du am lenn lu koy justifier. Client yooyu jënd bijoux yi gën a cher, li leen arrivé mooy action automatique boo xam ne gëm-gëm la bu ñu amoon ci seen biir ba noppi. Action boobu li ko déclenché mooy cher gi bijoux yi cher. Bañ ko gisee mu cher rek la seen xel génneewaat lañ gëmoon ci lu cher, mooy lu cher rek dafa baax. Gëm-gëm boobu automatique la, misaal la ci situation yu xel mi amoon déjà.